Ñu tàmbali xabaar yi ak waa CNRA. CNRA nga xam ne nag dafiy jóge, CNRM moom moo koy daal di wuutu. Loi bi suba lay jàll ca Assemblée nationale. Am na ñoo xamante ne nii nag rafetlu nañ ko, ni am na ay jéego yoo xamante ne nii dana ko dox, yoo xamante ne nii da koy daal di indi. Waaye am nañu ni nag loi bi dafa am ay manki manki yoo xamante ne nii nag daf ko waroon a jëlaale benn yoon balaa ñu koy soppiwaat ëllëg, muy xeet yu bees yi nga xam ne ci plateforme numérique yi dañ leen di gis, réseaux sociaux yi ak yu nu mel. Yooyu yëpp, lu ci mel ni influenceurs yi, waroon nañ ñoo wax kan moo leen di teg ciw yoon. Omar Mbow ci gëstu bi.
Daal dinañu tëj téere bu Conseil national de régulation de l'audiovisuel, CNRA, ubbi kon bu yees te ñu tuddee ko Conseil national de régulation des médias. Lépp yàmbana kon ngir rek bile kuréel daal di kon nekk ab gendarme ci lu jëm ci secteur média bi. Ci talaata bi sax, jëwriñ bu ñu dénk wàllum communication, télécommunication ak numérique dina dem fale ci Assemblée nationale ngir député yi mun a woote projet de loi numéro 4/2026 mi nga xamante ni day kon dëggal teewaayu bile Conseil national de régulation des médias. Ñi yëngu ci média bi nag kontaan lool, jàpp ne itam li nu mel ab avancée bu rëy la. Waaye nag bi ñu sukkandikoo ci secrétaire général Syndicat des professionnels de l'information et de la communication du Sénégal, SYNPICS, Moustapha Cissé, ak Nina Penda Faye, di koo xamante ni dafa fare ci kuréel bi di Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie dans les médias, di CORED, di ñaawlu li nga xamante ni moom la ñu doxalee ba egsi fi.
Concernant joriñ bi nag, moom bi mu ñëwee ba léegi pratiquement nii la fonctionné. Kon donc ñun dañ koy considérer comme nii. Waaye comme li tubaab bi di wax, tout ce qui se fait pour moi, sans moi est contre moi. Yëguñu ko depuis séminaire xaw ma atelier bi defoon Thiès ba léegi, kenn waxutu ci, kenn déggutu ci dara. Xëy suba ñu ne ñu suba dañ koy yóbbu à l'Assemblée, noonu lañ ci yem.
Di ko ñaawlu, bëggoon nañu balaa projet de loi bi di jógee présidence de la République, jaar ministère, bay dem Assemblée nationale, ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci domaine bi, ñun ñëpp ñu mun ñu boole ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi.
CNRM war a kon saytu bu baax a baax ci lu jëm ci paysage médiatique bi, rawatina nag mu jaar ci xarale yi. Projet de loi bi nag day rek kon daal di laal presse écrite, audiovisuel, média en ligne, plateforme numérique yi, réseaux sociaux yi ak it li nga xamante ni intelligence artificielle da koy génne. Nina Penda Faye nag ne baax na lool, waaye dañoo waroon a gën a guddal liste bi.
Ñi nga xamante ne la ñuy wax influenceur, producteur de contenu, ñu boole leen si ba nga xamante ne tey duñu ne ah ñii di liggéey ci yenn domaines yi kenn mënu leen a daan, ndaxte texte yi mayuñu leen ko. Tey texte yi dañ ko maye, ñoom ñëpp ñu mën a tënku ci li nga xamante ne moom mooy loi bi.
Conseil national de régulation des médias ñëw kon méngoo ànd ak jamono itam. Ci noonu Sénégal topp tànkuy Côte d'Ivoire mi nga xamante ni moom daal di woon a teg li nu mel ci secteuru média.
Ñu wax ci wàllu kommeek ñi nga xam ne nag ñooy yar ganaar yi ca Touba. Ñoom ñooñu nag doon ñoo xam ne fi mu ne nii am nañu ak tiit ci ginaar daal di manqué ci lu jëm ci korite gi ñu dëgmal. Li ko waral nag mooy nee nañu cuuj yi dañoo seer, am yeneen problème yu bëri yoo xam ne laxasu na ci secteur bi, te ministre bi nga xam ne moom mooy seen ministre war a yor wàll wi nag daa mel ni mbir mi itteelu ko ba tax nag ñu ci artu. Dañ ciy déglu Bàcc Ndaw, moom moo jiite aviculteurs yi, maanaam yarkati ginaar ya nekk ci région de Diourbel. Ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Jafe-jafe am na, sa kanam la jëm. Ñu ngi nii ci 12 fan ci weeru koor. Ginaar mënoo ko teg bët, mënoo ko gis fenn, ndax li ko waral nag moom nen yi moo seer lool ba jéggi dayo, ndax nen yi bu daan jar 100 000 carton, tey muy jar ay 140 000, 150 000. Ndax ne borom koofu si moom bu ñu ko jëlee dugal ko, dinaa ne ñëwee mi ngi jar ay 35 000, 37 000, seer na lool. Ndax ne ginaar gi fi mu toll nii may wax yow, muy poulet Hollande, muy poulet de chair, muy pondeuse, seer bi donc 4000 lay jar bu dee pondeuse bi. Bu dee poulet Hollande yi nag moom boobu 10 000 doo ko laal. Loolu métti na trop mu noom poussin yi doy, ndax ki war a dugal ñaari carton wala ki war a dugal 10 carton, ñaari carton lañ koy jox. Waaye wax di yàlla doy lu manqué jamono ji may wax yow, comme bi nee ba korité moom du mat a wax. Waaw, ndax fi ñu ngi dëgg mal ay laatu xar 2 at ba léegi nii état moom seetaan nañu, kenn gisul mu taxaw benn ferme poulailler wala mu wax ak secteur bi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu ginaar yi wala nen yi. Dëgg yàlla état moom seetaan nañu trop trop trop. Wax dëgg yàlla ñun daal ñoo def suñu débat déb fexe ba génn ci daal en tout cas. Waaye en tout cas daal seetaan nañu daal, seetaan nañu.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wéy ci biir xibaar yi kon ak reportage bi nga xam ne tey jii nag ñu ngi ko jagleel lu jëm ci sénégalais yi, nan lañ gisee candidature Macky Sall bi nga xam ne nag Afrique daal dina koy nangoo boot mu doon candidat am. Union africaine nag fas ko yéene kon présenté, def na ko ba noppi. Loolu nag am ñu ci waroo ci langue politique yi, am ñu wax ni Macky Sall ab deram gàkk na gàkkaay boo xamante ne ni Sénégal mënu koo def candidat, ñeneen ñi gise ko neneen. Reportage Mamadou Dieng.
Sénégal dañ ko war a jàppale, pays africains yi jàppale ko, au moins booster ko pour mu mën a atteindre objectif am.
Lii di gis-gisu Abdou Aziz Dieng mu toog ci sees jàkkaarloog Rue 6, ne ñu jàkk ci ay bët ak baat bu leer. Moom mi di war a am luy toll ak 50 at, ne ànd na ci candidature Macky Sall ci secrétaire général bu ONU. Abdou jàpp ne ki fi nekkoon njiitu réewu Sénégal am na expérience jiite poste bi.
Macky Sall kilifa la yow tamit boo xam ni dem nga ba diriger Union africaine, régler fi ay conflits yu bari au niveau de l'Afrique, doon nit ku am xam-xam, nit ku jàmbaare.
Fu ko soriwul ay mètre rue 19, keneen ku muy tollool daanaka ay at, moom it gis-gis boobu la amee. Muy waxtaan ak ay xaritam, moom mi mu jàpp ne dayok Macky Sall gi mu am bitim réew war na mën a tax mu jiite poste bi.
Mën na ko jiite, am na capacité. Dëgg dëgg neex Yàlla. Yaru na, teey na, dal na. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ñoom ñaar ñu daal di wuteeg gis-gis.
Non, je veux pas donner mon nom anonyme. Je m'appelle OG.
Moom mu nekk ci jogging ci mbedd yu Medina yi. Li mu xalaat mooy gannaaw 12 at ci bopp réewu Sénégal, Macky Sall dafa war a noppalu.
Na bàyyi, na gëm Yàlla. Am mérité wu ko ndax gars yi seen xol seddul, loolu baaxul, dañu wax dëgg. Ah, man loolu laa xam de, mais nag saa waaye jóg nañu wax dëgg, chacun en son temps, na ñaanal boy.
Léegi leer na, Union africaine moom moo gàddu candidature Macky Sall pour secrétaire général Organisation des Nations Unies. Gouvernement bu Sénégal moom daanaka da ci ne tekk. Bu dee sénégalais yi, ñoom ñenn ñi wute ci gis-gis, ñeneen ñi dal di ciy maandu.
Sénégalais yi ca bitim réew nag bëri na ci ñoo xamante ne ni, rawatina tey jii ca Amérique nag, ñoom xaw nañoo amuk jaxasoo tuuti ginnaaw ba démb doomu Sénégal duggee ci jëf joo xamante ne nii mën naa doon mu doon jëfi terroriste, ak loolu ni ko Amérique joxe solo. Looloo tax nag ñu laaj seen président di Mamadou Lamine Mbow nan la gisee loolu ak ban jeexital la mën a am ci ñoom ñi nga xam ne fi mu ne nii ña nga fay dund. Ñu teewlu Mamadou Lamine Mbow, président association sénégalais nekk ci Amérique.
Effectivement, xibaar bu doy waar boobu daal moom moo dal ci suñu communauté bi, muy nekk loo xam ne lu tiis la, lu ñëpp mettitlu la, muy suñ benn compatriote buy uyoo ci Ndiaga Diagne, impliqué wu ci fusillade yi nga xam ne am na ci Texas. Lu doy waar la, lu kenn mënut a comprendre la, mais am na, Yàlla loolu la dogal. Donc ñun en tant que sénégalais aussi am na taxawaay boo xam ne moom lañ ci war a am. Boobu bu ñu jotee xibaar bi aussi, suñ consul général vraiment Demba Camara mu ngi ciy def liggéey bu am solo ak l'ambassadeur du Sénégal, ñu ngi ciy liggéey, mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy seen autorité, ñu ngi ciy liggéey ak ñun, di ci liggéey ak aussi association des sénégalais bu nekk aussi au Texas te Babacar Fall jiite ko. Donc ñu ngi ciy liggéey, mais comme dafa nekk dans le cadre d'une enquête, donc mënuñ cee sori. Il faut que ñu ànd ceeg dal comme ni ko autorité yi waxee, déglu leen ba xam exactement investigation yooyu fan lay mujjee. Mais loo ci mën a xam rek mooy que ne ñu ngi au population bi, ñoom ñëpp ñu nekk au calme, xam ne événement la boo xam ne bu rëy la, mais terewul ne lépp lu nga xam ne taxawaay bu nga xam ne war nañ ko am en tant que communauté, en tant que représentation diplomatique, dinañ ko ci def bu neexee Yàlla, ba nga xam ne dinañ dalal xele yi sénégalais yi fi nekk, mais surtout dalal waa dëkk bi, américains yi, autorités américaines yi, pour xamal leen aussi taxawaay bi nga xam ne moom la sénégalais yi musa am fii ci dëkk bi. Ñu xam leen ci jom, xam leen ci liggéey, xam leen ci fonk communauté bi, xam leen ci bëgg bëgg nit, xam leen aussi ci respect loi et règlement yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Donc sénégalais yi taxawaay boobu lañ mës a am fii nii, te je crois que ne noonu la ñuy continuer di am. Image bu rafet lañ mës a am fii ci Amérique, te image boobu noonu la ñuy continuer di sauvegarder bu neexee Yàlla. Donc ñu ngi dalal xel ñëpp. Liñ ci war a def en tant que association, ñu ngi koy def en coordination bien sûr avec, en rapport bien sûr avec notre consul général et l'ambassadeur, ak aussi association des sénégalais bi nga xam ne mu ngi nekk au Texas, te seen xarit, seen frère Babacar Fall nekk foofu aussi di fay def liggéey bu rafet. Donc loolu daal mooy situation pour le moment. Ni ñëpp ñu ngi ànd ak dal ak di xool situation bi, mais li ci mënta nekk rek mooy vraiment xibaar bu doy waar la, mais amul dara luñ ciy paniqué, wax dëgg Yàlla. Donc lu ci des nag, autorité yi la, dinañ ci def luñ ci war a def. Ñun aussi en tant que structure dinañ ci def luñ ci war a def.
Ba gën a dalal xeli sénégalais yi, gën a dalal xeli autorités yi, incha Allah, ci tiis bu nga xam ne exactement moo fi nekk.
Ñu koy gërëm bu baax a baax moom sëñ Mbow nga xam ne moo jiite nag sénégalais ya nekk ca Amérique. Coow loolu nga xamante ne ni moo dox diggante Amérique mi ànd ak Israël daal di song ñii di Iran. Iran nag nee na day tëj détroit d'Ormuz. Bu ko tëjee nag mooy li ñëpp doon ragal, ndax pétrole bi mën naa yokk bu baax a baax. Nee na dana ko tëj te ku fa potox lu bëgg a jaar par force dana la sànni ay bomb. Loolu nag bato yëpp lañ avertir, te laataa mu koy wax sax am na ñu bëri ñu taxawoon. Ñu laaj Ibnou Sougoufara, économiste de l'énergie, loolu ban jeexit la mën a am ci njëg yu yokku ak barilu pétrole bu yokku. Ñu teewlu ko.
Zone la boo xamante ne bii dafa am importance trop ci transport énergie, produit énergétique yi, muy pétrole ak gaz. Démb gisoon nañ ne lu mat 150 bateau nekkoon nañ ci biir golfe bi, génnuñu woon. Amoon na yeneen 200 yi nga xam ne ñu ngi woon xar ci biti ci mer d'Oman. Donc su fekkee ne moom tëj nañ ko, dina indi perturbation yoo xamante ne bii kenn mënul xam fu muy de fu muy akke ji, parce que dinañ gis ni même pas même économie wu zone bi dina leen laal, dina laal aussi économie mondiale bi yëpp, ndax foofu 100 yoo jël 20 yi ci affaire énergie foofu lay jaar, ci pétrole ak gaz. Donc ñu ngi xool, ku nekk croiser les bras, xool da xam lan fan lay mujjee. Mais en tout cas menace bu rëy la ci économie mondiale bi, surtout ci yokkute wu njëkk yi. Loolu moom xam nañ ko. Bés boo xamante ne bi wàññi nañ vraiment li ñuy produire, là dinañ gis ni par exemple kii dina metti trop ci njëg yi, dina laal njëg yi bu baax ci même ñun ñi toog fii. Jërëjëf.
Kon Ibnou Sougoufara, jërëjëf yow itam. 15 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xam Sénégal fi ay frontière am yem, liggéey la boo xam ni Macky Sall tàmbali woon na ko nag lu jiitu muy wàcc nag, waaye nag moom la ñuy wéyal fi mu ne nii. Nga xam ne nag suñu diggante ak Mauritanie am na ñoo xam ne ñi ngi sàkku ñu daal di koy amal. Loolee nag liggéey bi sax waroon na fa àgg lu jiitu nag kon président Macky Sall di wàcc, waaye Mamadou Djigo mi nga xam ni moom la defoon directeur général ANAT moo ci indi yooyu leeral. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Mouhamed Diop.
Monsieur le président Macky Sall daf ñu waxoon nañ ko defaral le plan national d'aménagement développement territorial du Sénégal en 2012, plan boo xam ne da doon tenir en compte aspect wu Sénégal yëpp, muy sunu frontières yi, sunu communes yi, sunu régions yi, sunu département yi, que muy économie bi, di sécurité bi, di environnement bi, di agriculture bi, di de façon générale démographie beeg yëpp. Xam nga plan yooyu noonu, plan d'aménagement du territoire yi, ñoom ñooy régler problème yooyu, ñooy def ce qu'on appelle la prospective. Si cadre frontières yi, ANAT moo nekk toujours sax bras technique gu Commission nationale de gestion des frontières. Defoon nañ liggéey bu rafet ak Malien di suñu diggante ak Mali, defaat même liggéey bi suñu diggante ak Guinée ak Guinée Bissau. Maintenant, au niveau de la Gambie, époque gu Yaya Jammeh ak Touba Tranquille lañu amoon ay quelques difficultés. Suñu diggante ak Mauritanie nag moom, à ma connaissance, demuñu woon ñu defar fa liggéey. Defoon naa fa benn liggéey boo xam ne c'était en interne, parce que maire Gandon ak maire Saint-Louis dañ leen waroon a waxal kenn ku nekk fu commune am yem. Te comme Gandon, Saint-Louis aussi tamit, c'est les territoires du nord, ñoom dañu am frontière ak Mauritanie. Amoon nañ fa quelques difficultés, parce que benn jour man ak maire Saint-Louis bi dañu dem ci frontière ba, Mauritaniens yi ñëw fa. L'idéal moo nekkoon daal mu nekk un arbitrage boo xam ne dinañ ko def utiliser ay coordonnées géographiques comme ni ko président Macky Sall bëggee woon. Nga xam ne coordonnées géographiques du nekk lu ñuy déplacer. Fleuve bi moo fa nekk, te fleuve moom souvent mën na am ay déplacement et tout. Am na ñuy wax ne amul difficulté suñu diggante ak ñoom, mais suñu gënoon defaat daal beneen liggéey bu gën a rafet, ñëpp gis ko, xam ko, si la suñu réew mi doon gën a nekk en sécurité, gën a ne suñu souverainisme bi ñu gën ko accepter, gën ko achever, gën ko defaraat.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Ñu koy tàmbaleeg.
Ak football, championnat local bi, moo xam national 1 bi nga xamee ni kon ñi ki tey jile la ñu doon tàmbali avant dernière journée bi, dëppoo ak 13e journée bi. Mënees nañu ko tàmbalee ca camp général Idrissa Fall, foofu nga xamee ni leader bi Kër Madior moo doon dajeek deuxième bi di ASFA ci groupe B bi. 1-1 la ñu daal di mujj def. Ki nga xamee ni moom moo di Kër Madior mi des ci boppu classement bi, mënees nañu teewlu seen entraîneur di Mohamed Sané ci micro Moustapha Fall.
Waaw, match bu metti la woon, match bu metti la, parce que tamit ñaari équipe yi nga xam ne ñoo doon joué tey ñooy ñaari équipe yi jiitu ci championnat bi. Ñun ñooy premier, ASFA mooy deuxième. Donc match bi metti woon trop. Def nañu entame bu baax nag, mené au score, mais après vraiment ci benn erreur, benn perte de balle, ñu concédé égalisation bi. Te xam ne dëkk jàmbur moom, boo fa jëlee but ci première mi-temps bi dafay metti. Bon, après on a essayé de créer des occasions, jéem a vraiment dugal deuxième but, mais match bi dafa serré woon trop. Te aussi terrain bi dafa metti joué ndax ngelaw bi dafa bëree te pelouse bi nekkul pelouse bu am qualité bu baax vraiment. Ñaan gars yi vraiment pour que vraiment ñuy gis ay match de très haut niveau, ñuy veillé, dañu concentré wu. Première place bi doyuñu, mais point yi daal la ñuy calculer, nu mu gën a bëree daal gën a baax. Bu ko defee booy dem play-off, lu mu bon bon nga am benn matelas boo xam ne moom ngay rawee yeneen équipe yi pour nga mën a vraiment jouer ce championnat tranquille.
Kon ci boppu groupe B, Kër Madior moom mooy des ci boppu classement bi, am 32 poñ. Asfa mi mu témbool am 25 poñ, moom mi féetee ci ñaareelu place bi. Ba tey ci groupe boobu, Mbour Petite Côte moom dafa daan Jamono Diourbel 2 bal ci 1. Demba Diop daan CNEPS Excellence 1 bal ci dara, ak ki nga xamee ni kon moom moo di EJ Fatick itamit mi daal di am ndam 2 bal ci 1. Ba tey ci national boobi itamit mën nañu taxaw ci groupe A bi nga xamee ni kii di Kolda moom Coton Sport Tamba moo ko fekk si daan ko 2 bal 3 bal ci 2. 0-0 moo am ci match Don Bosco Ajamat ak Zik Inter ak ki nga xamee ni moom moo di Asuk Zik. Ba tax ci classement bi kon Don Bosco ma nga ca bopp ba am 27 poñ. Coton Sport féete ci ñaareelu place ba am 24 poñ. Ca national boobu buñ ca desee ci groupe C bi la ñuy daal di àddu ji, ndax ëllëg itamit ñoom daañu amal seen 13e journée dëppoo ak avant dernière bile, muy match itam bu am solo, ndax ki nga xam ne moom moo di GIA day daal di fekki kii di Ayo de Agnam ca stade régional bu Matam, muy match boo xamee ne nag café wuñ ko ree wuñ ko, ndax match capital la bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur di Amath Ibriga. Ñu teewlu koog Moustapha Fall.
Match bu am solo la bu ñu war a dem jouer ji Agnam. Bon, ñun ñooy déplacé wu nag. Bon, match boobu tey suñu yàlla defee bañ génn si ak ndam, yaakaar naa ne daal mun nañ xalaat ne dinañ dem play-off.
Loolu koy préparé.
Bon, préparation moom lu si war yëpp def nañ ko. Dirigeants yi aussi accompagné nañu sur le plan logistique. Léegi ñaari journée moo des. Bon, ñaari journée yi nag dafa am ñun jiitu, am ñun aussi ñun jiitu. Donc bu ñu demee dinañ xool naka la ñuy def ba ki nga xam ne moo ñu jiitu di match bi ñu raw ko foofu, ak ki nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw kooku tam di ñu dab.
Mën nañ xam état d'esprit équipe bi fu mu toll?
Bon, xale yi moom liñ ko jëlee mooy ñoom lu ñu gis mooy gagné. Mais nag xam nga nit ki moom yow yaay sabablu rek, yàlla mooy def li si war. Mais ni mu leen gisee ñuy entraîné nii ak lu ñu wane, gëm naa ne daal buñ fa def, buñ defee lu ñu war a def, yàlla mën nañoo sutural. Waaw, yaakaar bi moom mosu fee jóg, parce que si njëlbeen bi dañu waxoon ne dañu bugg a dem nekk si kaw, mais si diggante bi leneen xew na fi. Bon, leneen fi xew nag du suñ coobare. Bon, dund club moo demee noonu, mais luñ gis-gis ñun suñ gis luñ gis nii mooy que tey moom bu ñu génnee mooy dem gagné foofu, wa illaa ñu def loo xam ne peut-être dinañu boolewaat ñu jege ñi nga xam ne ñoom ñoo war a play-off. Léegi nag si biir loolu aussi am na ñoo xam ne ñoo leen jiitu, am na ñoo xam ne ñu ngi suñ ginnaaw, ku mel ni UGB moom dafay jouer ak kii Damel terrain, ñun aussi dañuy déplacé wu, moom benn point la ñuy rawee. Suñ ginnaaw tamit Africa Foot mu ngi fi. Donc nag li ñuy fubal yëpp aussi suñu xel mbala nañ am benn xel bët bu ñu bàyyi si match yooyu. Donc match yooyu aussi dafa am solo si ñun, parce que tey bu ñu demee yàlla suturaal ñu foofu, gëm nañ ne li si des moom dina am solo daal.
Ci groupe C boobu yeneen jogante yi, Dames dana joganteeg USC Saint-Louis ca stade municipal bu Tivaouane, Africa Foot di fekki US Rail ca stade Maniang Soumaré ak Avenir Dakar Jolof Olympique Club ca stade Alassane Djigo. Ci groupe D bi itamit Builders dana laaleek Kayor Foot ni ki ëllëg ca stade Diagali Bakayoko ca stade municipal bu Mboro, ASC Guney Mboro ak RSC Yoff. AS Dara moom day fekki ca stade bu Yoff ki nga xam ne moom di Dakar FC ak Modèle de Mbao Yogo FC ca stade municipal bu Mbao. Football bu ñu ci waxee itamit des ca bitim réew, ndax jamono ji match ma ngay am ca Espagne dëppoo ak 26e journée bi ci diggante Real Madrid ak Getafe. Ki nga xamee ni moom moo di Real Madrid moom Getafe moo ko jiital 1 bal ci dara, ba tax buñ fi yemee ci wàllum classement bi gannaaw 26 journée yi, kii di Barcelone day rawee Real Madrid 4 poñ, waaye desegum na 30 simili ci boobi jongante. Tàggat yaram ñu jeexal ko ak basketball, dellu si ci Deuxième fenêtre qualification Coupe du monde Qatar 2027 bi nga xam ne niki démb lañ ko daal di boucler ci week-end bi. Fàttali ni classement B bi nga xam ne Sénégal fa la féetee, Côte d'Ivoire moom moo nekk ca kaw am 6 poñ, Sénégal nekk ca ñaareelu place ba am 5 poñ, laata beneen fenêtre bi nga xam ne daañu ko amal ci weeru juillet. Waaye bi fenêtre, gannaaw ba nga xamee ne yaatal nañ niki tey suba ci bilangu Sénégal, ñëw itamit ci booru Côte d'Ivoire bi nga xam ne moo féetee ca boppu classement ba, rawatina ak seen joueur bi di Lionel Kouadio. Dellu si ci li nga xam ne moom moo di bilangu Côte d'Ivoire ci micro Soda Thiam.
Bon, après cette fenêtre, nous sommes super contents d'avoir.
Waaw, après fenêtre bi am nañ mbégte loolu am ñetti ndam ak ñetti match yu ñu am. Xam nañ ne tournoi bu gudd la, kon fale ko woon ñu am ñetti ndam ci ñetti match yi, te loolu lañ def. Léegi nag dañuy delluwaat rek liggéeyaat ci suñuy faiblesse, bu ko defee ñu song bu baax ñetti match yi nekkaat suñu kanam. Waaye ci ñetti match yi ñu jugee nag am na njëriñ wax dëgg Yàlla, ndax itamit day lancé waat message suñu adversaire yëpp, te defe naa ni ak fenêtre bi di ñëwaat dinañ ci gën a duggaat ak sérénité pour songaat ñetti match yi suñu kanam, te faaw rek ñu gën a taxawaat ci défense bi, di attaquer, di wëyal itamit solidarité bi nga xam ne fës na loolu. Noonu rek la ñu mënee amaat ndam ci ñetti match yi nekk suñu kanam, ci noonu yi dem Coupe du.
C'est comme ça qu'on pourra remporter les trois prochains matchs et se qualifier pour la Coupe du monde.
Lionel Kouadio di joueur Côte d'Ivoire ci bilan bi mu doon amal, rawatina ci ñaareelu fenêtre qualification Qatar 2027 bi nga xam ne ci groupe B wu Sénégal googi, kon ñoom ñoo daal di féete kaw.
Mu nekkoon xabaar yi tàggat yaram yi. Jërëjëf Pape Malick Diaw.
Dalee nag jàmm. Ki nekkoon njiitu réewum Sénégal di Macky Sall, léegi leer na day samp ndëndëm ngir nekk secrétaire général mbootaayu xeet yi di Organisation des Nations Unies, ONU. IGFM mi dëggal bi lépp xibaar ne ab dossier candidature am sax, président en exercice bu Union africaine moo ko daal di yanu ba yóbbu ko déposé ko. Moom mi la nekk itam njiitu réewum Burundi. Ousmane Sonko démb bi mu doon waxtaan ak ay militant ci xarala yu yees yi, li mu sàkku moo di bu ñu bàyyi xel benn coalition, waaye nañu gën a taxaw temm ci Pastef. SeneNews ne da ko wax démb, tey ji coalition Diomaye Président génne bataaxal ci njiitul Aminata Touré ne dañuy amal seen assemblée générale ngir lu jëm ci validation texte fondateur yi. Lii nag site d'information bi gis ni lu ni mel day gën a dëggal jiixi jaaxa gi am ci bopp nguur gi. Mbiri borom ñaari tur yi, Elimane Ndaw daal dinay porter plainte ca kanamu cybercriminalité. Correspondant bu France 24 bi ci Sénégal jël dogal ngir def lu ni mel gannaaw bi ñu tuddee aw turam ci réseau bu yaatu bu ñu tudd ci borom ñaari tur yi te gendarmerie bu Kër Massar teg leen loxo. Ci xibaar yi weesu nag, ci ñu mujjee jàpp, dañoo wax ni am na ci ab journaliste boo xam ne dafa nekkal télé bu mag biti réew fii nii ci Sénégal. Loole nag tax ba ñu baree bari ci biir xarala yu yees yi doon ci joxoñ baaraamu tuuma moom Elimane Ndaw mi nekkal France 24 ci Sénégal, ne moom mile dafa bokk ci borom ñaari tur yi. Lii nag metti ko lool ba tax mu daal di jël dogal dem porter plainte. Moom sax moo ko bind ci compte X am. Pitbull di xaj yu garaaw yooyu, coow ci mbirum njaboot, sàngara ba ci dorog. Gendarmerie bu Tiwaawoon Pël ak procureur bu Tëngéej 3 fan lañu tegale daanaka nelawuñu ba yandoor. Brigade proximité bu Tiwaawoon Pël, liggéey bu am solo bu mu def ci diir bi, Seneweb nee na tax na ba mu jàpp ci ay doomu aadama yu baree bari, ku nekk ak gaaf ba nga def. Ñii fitna lañ nekkoon di ko def seen biiruk njaboot ba cay gaañante, ña ca des accident circulation lañ leen jàppee, am ñoo xam ni sàngara lañ doon jëfandikoo. Lii lépp Seneweb daal dina koy faram-fàcce. Dakar Actu moom di faram-fàcce lu doy waar lu xew fële ca Malika te police daal di koy def. Réseau bu yaatu la boo xam ne trafic drogue la ñu leen tege loxo, ñu toll ci 9 doomu aadama, kenn rek moo ci doon ab Sénégalais, ña ca des ñëpp ñoo nga fekk baax réewum Sierra Leone. Waaye site d'information bi nee na li ci doy waar moo di ne kenn ci jigéen ñooñu, liiram bu am 2 weer képp la jëloon drogue bi def ko ci ab kuusam. Di mbir mu doy waar boo xam ne site d'information bi nee na lii tax na ba mbir mi daanaka tam daanaka tendeefalul benn yoon, ndax naka defeere nañ leen ca kanamu parquet bu Pikine Guédiawaye, di leen toppee itam ay mbir yu doy waar. Mbir mu doy waar may am ca diggante États-Unis, Iran ak Israël moo tax ba ministère bi ñu dénk wàllu biti réew ci Sénégal di artu, fesal ab bataaxal ci biir xaralo yi yees yi ne Sénégalais yi nekk ci boor boobu yépp nanu moytu, waaye itam sàmmoo ak lépp lu jëm ci loi yi am ci yooyu la réew. Bu fekkee ni nag gisunu lu nu xam, ministère bi nee na jox na leen ay numéro yoo xam ni mañ na leen a woo, su ko defee ñu jokkoo ci ak ambassade yi Sénégal yi teew ci yooyu la réew, mu di Iran, Égypte, Émirats arabes unis, Koweït, Qatar, Arabie Saoudite ak Oman. Fii mbokk yi leen yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.